أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaam Yàlla. Di leen ndokkeel ci weeru mu màgg wi nga xamante ni si moom la ñu dugg, muy shahru ramadan al mubarak. Ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, dàqal ñu tawat ji ak fitna ji nga xam ni moo ne ci réew mi ci barke shahru ramadan al mubarak. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek. Daan ko jële ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké bi ñuy wooyee Qurratul Ayni ca bu wala fal ba, te mu nekk ci xëtu 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la gaawu, maanaam samedi, du dajeek benn fan ci aw koor, maanaam Ramadan, ci atum 1441 ca gàdd 141 hijriya, di dajeek 25 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ci téere bi ni benn fan bokk na ci bis yi nga xam ne fàttunu, nga xam ni kenn du ko wattandiku, mënees na ko jëfandikoo moom limu benn fan. Su ko defee bu dee jëmmi nag li nga xamante ne si moom nga moo ci gën, lu ci mel ni tàmbali ci dara baax na ci, wala ñu fas ci ab sëy, wala ñu yeggale ko ci, wala ñu xarafal ci ay gone, mbaa ñu wattu ci moom limu benn fan. Bu dee jëmmi gaaw ji nag, li nga xam ne moom lañ ci gën a taamu mooy wattu ci, ak liñ ci gën a wattandiku nag moom mooy sangu ci ak fóot ci. Mbokk yi, yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ngeen baal ñaax ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.